Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi dégg kàddu gi fu ngeen mën a ne ci kaw suuf, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Maam Góor Ndiaye bu Ibrahim al imam, dend ak sunu doom al ustaas Maam Góor Ndiaye Abu Mariam. Ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ci xéewal yëpp, waaye ci xéewalu jàppandal gi ak yolomal gi ak wuññi gi njàqare gi tege woon ci sunu kaw. Oustaz Maam Góor Ndiaye génn na, maître seen a ngi nii ci sunu gannaaw, mooy avocat bi. Contrôle judiciaire la am, weer wu nekk mu ñëw benn yoon signé. Ñu ngi sant mbokk yëpp, ndax ba mu xewee ci àllarba suba, ci àllarba ci suba ba nëgëni, man noppaluwuma de, xam naa ne sonn naa ci diggante téléphone, audio ak yeneen, waaye mbokk itam sonn nañ, ndax fu ñu toll ñu ngi laaj, ñu ngi toppatoo, ñu ngi joxe seen alal, ñu ngi laaj nu mbir mi laaj. Da ngay gis koo xam ne sax danaan la lu Maam Góor soxla, ma ne leen déedéet, du noonu, mi ngi ciy jafe-jafe, lu ca waay def fi sabilillah dinaa ko téye, bu ñëwee ma ne ko lii lañ ci def. Waaye ñi ngi ñaanal ñëpp ñi ci doon taxaw ci wax ak ci jëf ak ci joxe, di sant Yàlla bu baax. Di wax nag kàddu gi nga xam ne nun ñëpp noo ko bokk. Ku judd ñu ne la nañ ko noddal, tudd ko, nodd ko lu ca ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ku dem ba ànd ak sam xel bëgg a beesal sa lislaam, looy wax? Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Julli juróom buñ ko bëggee noddal dañuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bu ñu bëggee liqaam julli dañuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Jullit bi taxaw di julli ba àgg suuf di toog di taaya di yëngali baaraamam day wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Loolu ngëm-ngëm la ci ñun te dara duñu ko yàqal insha Allah. Te mooy Muhammad ma Yàlla yónni mu juddoo Makka, màgge Makka ba juddoo ba Yàlla yónni ko fa mu dund fa 13 at ci lislaam, dem Madina dund fa 10 at faatu ci loolu te dutu fi dellu si ba bukk ba mukk, wa min waraihim barzakun ila yawmi yub'athun. Kooku la ñu gëm te di ko topp ci diine, kooku la ñu ne di gëm ne ku woote lu dul loolu wala nga woote ak yonent gannaawam, dañoo gëm ne la Yàlla wax moo wér. Maa kaana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin. Moo tëj yonent gi, yonent doo am gannaawam. Muhammad wax ci ay hadis yu bari, laa nabiya baadi. Loolu mooy sunu diine, ci la ñuy jaamu sunu borom. Wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna.